Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Kon ñu ñëwaat si Diyaa u Shakirin bu Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim, muy way yi nga xam ne way na ko jëmale ko ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu. Ñu weesu woon xaaj bu njëkk ba, kon tey ñu ñëw si xaajub ñaareel bi. Ki ma dooleel dama teral, dolli may mbég, di ma leeral tamay xamal, di ma sellal. Ki ma dooleel dama teral, dolli may mbég, di ma leeral tamay xamal, di ma sellal. Ki ma kennal dama teral, may ma ay may, kooka mooy kenn, moo ma aar di ma dollil. Yow boroom nit ñi, may ko tey li nga xam ci ngën gi xéewal ak yi ngëneel yu mu foogul. May gu may dolli ay ngëneel, dolli may leer, di ma naatal tamay teral, di ma yaatal. Yow boroom nit ñi, may ko tey li nga xam ci ngën gi xéewal ak yi ngëneel yu mu foogul. May gu may gindi may sawar gën a àggal, gën a am jàmm tey taqoo lañ ma tànnal. Yow mi dul jeele, dee ko may di ko dollil li nga xam lépp ci ngërëm ak i xéewal. Sant naa lool ki may fegal bépp nax-nax, moo ma toogal te may bégal di ma yéegal. Sant naa lool ki may xamal di ma dooleel, kooka mooy kenn, moo ma may may yu yombul. Sant naa lool ki may matal di ma leeral, di ma kennal te may setal di ma màggal. Sëñ bu mag bii dama teral, may ma ay leer, di ma dollil te may matal di ma kennal. Sëñ bu mag bii dama gisal la ma leerul, moo ma dooleel te may soril lu ma neexul. Yow borom may yi, dee ko may di ko teddal, di ko baaxal te koy rawal di ko jiital. May gu may gindi may taqoo lam ma tànnal, di ko bindal te koy wayal di ko wéetal. Yow borom may yi, dee ko may di ko teddal, di ko baaxal te koy rawal di ko jiital. May gu may dolli ay ngëneel yu ma reeloo, di ma dëkkal Tuubaa bu wér di ma naatal. Yow borom may yi, dee ko may di ko teddal, di ko baaxal te koy wéral di ko jiital. May gu may yokk pas-pas ak ngën gi ay may, di ma bégloo te may xamal lu ma leerul. Yow mi dul jeela, del taqoo dolli ay may sëñ bu mag bii te koy teral di ko kennal. Dolli guy dolli ay ngërëm Cheikhu Saalih, dolli koy mbég te koy matal di ko sellal. Yow mi dul jeela, del taqoo dolli ay may sëñ bu mag bii te koy teral di ko kennal. Dolli guy yokk kuy muriit, dolli koy mbég, di ko teddal te koy teral di ko màggal. Yow mi dul sonn, del taqoo dolli ay may li nga xam lépp saa sëriñ bi nga wéetal. Dolli guy tax ma raw ci moom mépp mbindéef, di ko bindal te koy wayal di ko teddal. Moo ma teddal te moo ma may lu ma foogul, moo ma dooleel te may manal mbir yu yombul. Moo ma àggal ma yam ci moom di ko bindal, maa ngi koy sant tey taqoo di ko màggal. Yow boroom leer yi, dee ko may li nga xam ci ngën gi xéewal te koy matal di ko dollil. May gu dollil Cheikh Moustapha muy rëy lool, di ko jagleel te koy manal di ko sellal. Yow borom may yi, dee ko may li nga xam ci xéewal ak jàmm tey taqoo di ko yaatal. May gu dollil Faadil ngëneel yu mu foogul, di ko sellal te koy manal di ko leeral. Yow mi dul lottu dee, yow mi dul faatu, dee ko may may yu rëy lool, di ko sellal te koy matal di ko baaxal. May gu may leer Abdul Ahad di ko màggal, di ko may mbégte muy taqoo gën a àggal. Yow mi dul lottu, del teral sëñ bu mag bii, di ko dollil saqam ci may yu ñu foogul. Dolli guy dolli bis bu set Abdu Qaadir lu ko jaaxal ci xeeti may yu ko géejal. Yow mi dul sonn tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ciy ngërëm ak i xéewal. May gu dollil Saalix li buur Yàlla mi xam ci ndam ak mbégte tey taqoo di ko dollil. Yow mi dul sonn tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ciy ngërëm ak i xéewal. May gu àggal muriid yi tey dolli leen leer, gën a baaxal ña baaxutoon gën a leeral. Yow mi dul sonn tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ciy ngërëm ak i xéewal. May gu dooleel muriid yi tey dolli leen leer ak i xéewal yu sax ci ñoom yu ñu miinul. Yow mi may gindi may sawar di la wéetal, dolli waatal sëriñ bu mag bi nga kennal. Li nga xam lépp ciy ngëneel ak i xéewal ak i mbégteeg ay may yu sax yu ñu miinul. Dolli guy may ma may taqoo la ma tànnal, gën a am jàmm tey sawar gën a yeggal. Yow mi may gindi may sawar di la wéetal, dolli waatal sëriñ bu mag bi nga kennal.
Li nga xam lépp ciy ngëneel ak i xéewal ak i mbégteeg ay may yu sax yu ñu miinul. Dolli guy yokk saak sawar, dolli saay may, di ma leeral la leerutoon, di ma naatal. Yow mi may gindi, may sawar di la wéetal, dolli waatal sëriñ bu mag bi nga kennal. Li nga xam lépp ci ngëneel ak i xéewal ak i mbégteeg ay may yu sax yu ñu miinul, dolli guy yokk kuy murit li boroom xam ci may ak mbégte muy sawar di ma dëgmal. May taqoo sant bis bu set gën a àggal, ñu ma naan yow santal nga tey waaju téewul. Sëñ bu mag bii ngërëm ma lool naa ma bindal, maa ngi lay gis te lay xamal di la leeral. Sëñ bu mag bii gërëm ma lool naa ma bindal, maa ngi lay gis te lay xamal di la leeral. Yow mi moom lépp del taqoo dolli saqam sëñ bu mag bii ci ay ngërëm ak i xéewal, dolli guy dolli bis bu set Abdu Qaadir may yu rëy lool te koy teral di ko naatal. Yow mi moom lépp del taqoo dolli saqam sëñ bu mag bii ci ay ngërëm ak i xéewal, dolli guy dolli bis bu set Seexu Saalihu li boroom xam ci xeeti may yu ñu miinul. Yow mi moom lépp del taqoo dolli saqam sëñ bu mag bii ci ay ngërëm ak i xéewal, dolli guy dolli bis bu set ngën gi ay leer ak i xéewal Abdul Ahad di ko màggal. Yow mi moom lépp del taqoo dolli saqam sëñ bu mag bii ci ay ngërëm ak i xéewal, dolli guy dolli Mustapha ngën gi ay may ak i xéewal yu sax ci moom di ko yéegal. Yow mi moom lépp del taqoo dolli saqam sëñ bu mag bii ci ay ngërëm ak i xéewal, dolli guy dolli bis bu set faadu luy leer di ko màggal te koy teral di ko teddal. Sant naa tey ki tax ma toog moo ma leeral, dama koy sant bis bu set di ko bindal. Yow mi dul jeele tey mayal sama waaj yi li nga am lépp ci mbég ak mayu yombul. May gu may dolli ay mbégam ak i xéewal, di ma sàmmal saa cër yi lool di ma dollil. Yow mi dul jeele tey mayal sama waaj yi li nga am lépp ci mbég ak mayu yombul. May gu may dolli ay mbég ak ngën gi ay may, di ma dooleel ma yam ci moom di ko kennal. Yow mi dul jeele tey mayal sama waa ji li nga am lépp ci mbég ak may yu yombul. May gu may wattu may taqoo di ko yaakaar, di ko bindal luñ munta, di ko bindal luñ bindutoon gën a dëgmal. May gu may wattu may taqoo di ko yaakaar, di ko bindal luñ bindutoon gën a dëgmal. Yow mi dul jeele tey mayal sama waa ji li nga am lépp ci mbég ak may yu yombul. May gu may gindi may taqoo di ko yaakaar, tey taqoo mbég ci moom bu wér di ko màggal. Sëñ bu mag bii dama teral fii fi Tuuba, maa ngi koy sant bis bu set ma yi jeexul. Saa su may sant gis leneen lu ma andil, Yàlla naa sax ci moom bu wér di ko kennal. Saa su may sant gis leneen lu ma andil, Yàlla naa sax ci moom bu wér di ko kennal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Gaawtu leen sant saa sëriñ bi ma àndal, di ko bindal te koy wayal di ko kennal. May na may mbégte may sawar di ko dëgmal, moo ma dollil ngëneel yi may gën a àggal. Sëñ bu mag bii ku yem ci moom di ko kennal, am lu rëy lool ci ay ngëneel yu ñu miinul. Sëñ bu mag bii dama manal dolli ma aar, moo ma dooleel danaa ko wax yaa ma teddal. Man damay sant kii ma may lu ma foogul, moo di jantub borom bi mooy ki ma géejal. Man damay sant kii ma jox ngën gi xéewal, moo di weerub borom bi moo mata dendal. Man damay sant kii ma aar di ma dollil ay ngëneelam ci bis bu set di ko bindal. Yow borom may yi dee ko may lu mu foogul, ci ngëneel ak xéewal yu sax di ko dollil. Dolli waatal sëriñ bu mag bi nga wéetal, li nga xam ci ngëneel yu rëy ak i xéewal. Dolli waatal sëriñ bu mag bi nga sellal, li nga xam ci ndam ak mbég ak lu ko géejal. Dolli waatal sëriñ bu mag bi ma yaakaar, li nga am ci ngëneel yu sax yoo ko tànnal. Dolli waatal sëriñ bu mag bi ma sellal, li nga xam ci ngërëm yu sax ak i xéewal. Dolli waatal sëriñ bu mag bi nga kennal, li nga am ci mbég ak ngërëm yu ñu miinul. Dolli waatal sëriñ bu mag bi nga barkeel, li nga xam ci njariñ te koy gën a àggal. Dolli waatal sëriñ bu mag bi nga barkeel, lu ñu dul lim ci xeeti may yu ñu foogul. Dolli waatal saqam sëriñ bi nga dëkkal, ci ngëneel ak xéewal yu sax yu mu miinul. Dolli waatal sëriñ bi dul moy boroomam, li nga xam lépp ci ngëneel ak i xéewal.
Dolliwaatal sëriñ bi dul déglu ak neen, du ko wax it luñ mënta lim ak i xéewal. May ko sun ruu yi tey xamal ko la gën tey, di ko dollil ci bis bu set di ko teddal. Sama ruu gii jox naa ko tey ki ma dooleel, di ma yeggal may yem ci moom di ko bindal. Sama ruu gii jox naa ko tey ki ma dooleel, di ma yeggal may yem ci moom di ko bindal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahim. Man ki may yokk moo waral may taqoo bég, xaadi may kenn moo waral wal mi toogul. Man ki may yokk moo waral may taqoo bég, xaadi may kenn moo waral wal mi toogul. Su ma koy sant daa di yëg ngeen gi ay may yum ma dollil, sama sëriñ moo ma teddal. Maa ngi koy sant tey taqoo di ko yaakaar, moo ma dooleel danaa ko wax yaa ma dollil. Maa ngi koy sant tey taqoo di ko yaakaar, moo ma dooleel danaa ko wax yaa ma dollil. Sëñ bu mag bii amul moroom, raw na am xel, moo ma sellal tamay teral, moo ma kennal. Sëñ bu mag bii amul moroom, raw na am xel, moo ma teddal tamay xamal di ma yokkal. Sëñ bu mag bii amul moroom, raw na am xel, moo ma dooleel mayam ci moom di ko bindal. Yow boroom kun dollil sëriñ bi nga dëkkal, li nga xam ci ngëneel yu rëy ak i xéewal, dolli guy dolli saak sawar di ma tooyal, ci ngëneelam ma koy woyal di ko màggal. Yow boroom kun dollil sëriñ bi nga dëkkal, li nga am ci ngëneel yu rëy ak i xéewal, dolli guy woo mbooleem murid yi ci man mi, ci jëfal sëñ bi tey wayal ko di kennal. Yow mi may dolle tey mayal ki nga dëkkal, li nga am lépp ci ngërëm ak i xéewal, may gu dollil Abdul Ahad ngën gi ay may, dolli Cheikh Fàllu ay ngëneel yu ko géejal. Yow mi may dolli tey mayal, yow mi may dolli tey mayal ki nga dëkkal, li nga am lépp ci ngërëm ak i xéewal, may gu dollil Cheikh Moustapha ngën gi xéewal, dolli Saalix li Yàlla xam ci lu tuutul. Yow mi may dolli tey mayal ki nga dëkkal, li nga am lépp ci ngërëm ak i xéewal, may gu dollil Cheikh Abdou Qadiri xéewal, di ko naatal te koy bégal di ko dollil. Yow mi may dolli tey mayal ki nga dëkkal, li nga am lépp ci ngërëm ak i xéewal, may gu may gindi tey teral ñi ma àndal, gindi tey jii murid yu ñuy gën a sellal. Sant naa lool ki may teral fii fi Tuubaa, kooka mooy kenn moo waral wal mi toogul. Sant naa lool ki may teral fii fi Tuubaa, kooka mooy kenn moo waral wal mi toogul. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani arrahim. Sëñ bu mag bii ku koy wayal di ko kennal, mel ne man mii dangay taqoo ami xéewal. Sëñ bu mag bii ku koy wayal di ko kennal, mel ne man mii dangay taqoo ami xéewal. Waaju koy dëddu daa gisul sama may yii, moo ma dooleel tamay manal mbir yu yombul. Waaju koy jublu làqi leer ak i xéewal, maa ngi koy jublu tey sawar di ko bindal. Man dama jox xéewal yu sax yu ñu miinul, man dama dolli moo ma aar di ma yéegal, man dama gindi may dëgër di ko yaakaar, man dama sàmm may sawar di ko kennal. Man dama jox lu rëy fi man moo ma naatal, amutum kem Yàllaa ko may lu ko géejal. Sëñ bu mag bii du faatu bis nañ ko dëgmal, di ko kennal te koy wayal di ko sellal. May na may leer yu sax ci man moo ma dooleel, moo ma jagleel samay manal mbir yu yombul. Sant naa lool ki may taral di ma tekkil. Sëñ bu mag bii amul morom raw na am xel. Sëñ bu mag bii amul morom raw na saamaam, raw na saa baay moo may fegal di ma andil. Yow mi dul jeele tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko tànnal. May gu may gindi may taqoo lam ma tànnal, di ko bindal te koy wayal di ko dëgmal. Yow mi dul jeele tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko tànnal. May gu dollil muriid yi tey ngeen gi ay may ak i xéewal yu leen teral yu ñu miinul. Yow mi dul jeele tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko tànnal. May gu may dolli bis bu set may yu rëy lool, di ma leeral la gën ci man di ma baaxal. Yow mi dul jeele tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko tànnal. May gu sàmmal muriid yi seen doom yi ñuy jub, Di ma ñaanal ma leen di wax lañu baaxal. Sant naa lool ki may teral fii fi Tuubaa, moo ma dooleel te may gisal di ma yaatal. Sant naa lool ki may matal di ma dollil ngën gi xéewal te may teral di ma yéegal. Sant naa lool ki may matal di ma dollil ngën gi xéewal te may teral di ma yéegal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi arrahmani arrahim. Sëñ bu mag bi amul moroom, raw na saa ndey, raw na saa baay te moo ko moom ak i xéewal. Sëñ bu mag bii amul moroom, raw na saa ndey, raw na saa baay te moo ko moom ak i xéewal. Sëñ bu mag bii moo moom ku baax, mooma moom man, raw na saa maam ak képp nit ku ñu feeñal. Yàlla buur bii da koo matal dolli koy leer. Yàlla buur bii da koo manal moo ko kennal. Yàlla bo yow borom may yi, may ko tey lépp loo xam ak li ngay am ci xeeti mbég ak i xéewal. May gu dollil Seex Mustapha may yu rëy lool, di ko dooleel te koy teral di ko teddal. Yow borom may yi, may ko tey lépp loo xam ak li ngay am ci xeeti mbég ak i xéewal. May gu dollil Faadil ci tey ngën gi xéewal ak i mbég teeg ngërëm yu sax yu mu foogul. Yow borom may yi, may ko tey lépp loo xam ak li ngay am ci xeeti mbég ak i xéewal. May gu dollil Abdul Ahad li borom xam ci ngëneel ak xéewal yu sax yuñ ko tànnal. Yow borom may yi, may ko tey lépp loo xam ak li ngay am ci xeeti mbég ak i xéewal. May gu dollil Cheikh Abdou Qadir lu rëy lool, di ko yaatal te koy teral di ko sellal. Yow borom may yi, may ko tey lépp loo xam ci ngëneel ak xéewal yu sax yoo ko tànnal. May gu dollil Saalix ndam ak ngën gi xéewal, di ko teddal ci bis bu set di ko dollil. Yow borom may yi, may ko tey lépp loo xam ak li ngay am ci mbég yu rëy ak i xéewal. May gu may dolli maag murid yi ma àndal ngën gi xéewal yu sax ci ñun di ñu teddal. Yow borom may yi, may ko tey lépp loo xam ak li ngay am ci mbég yu rëy ak i xéewal. May gu dollil murid yi tey li borom xam ci may ak mbég te ñuy taqoo di ma ñaanal. Yow borom may yi, may ko tey lépp loo xam ak li ngay am ci mbég yu rëy ak i xéewal. May gu dooleel murid yi ñuy gën a yaakaar sëñ bu mag bii te koy jëfal di ko bindal. Yow borom may yi, may ko tey lépp loo xam ak li ngay am ci mbég yu rëy ak i xéewal. May gu jiital sama sëriñ di ko kennal fii fi duniyaa ak fee ñu jëm du ko waajal. May gu jiital sama sëriñ di ko kennal fii fi duniyaa ak fee ñu jëm di ko waajal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi arrahmani arrahim. Sëñ bu mag bii dama teral dolli may may, di ma yaatal te may manal di ma leeral. Moo ma dooleel ma yam ci moom di ko kennal, di ko bindal te koy wayal di ko sonnal. Sëñ bu mag bii dama teral fii fi Tuubaa, dolli ma aar te may xamal lu ma leerul. Sant naa man sëriñ bi may dolli ay leer, di ma yaatal ci bis bu set di ma niital. Sant naa lool sëriñ bu mag bi ma dooleel, di ma barkeel ma yam ci moom di ko dëgmal. May na may mbégte ak alal di ma dollil, moo ma toogal Tuubaa bu wér di ma yéegal. May na may leer moo tax ma doon ku ñu dëgmal. May na may mbégte ak ngërëm di ma dollil. Buur bi moom lépp tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko tànnal. May gu may gindi may taqoo di ko yaakaar, di ko sonnal ci bis bu set di ko bindal. Yow mi moom lépp tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko tànnal. May gu may dolli ay ngëneel ak i xéewal, di ma màggal te may teral di ma yeggal. Yow borom may yi del taqoo dolli ay may sëñ bu mag bii te koy teral di ko màggal. May gu dollil Abdul Ahad may yu rëy lool, di ko dooleel te koy manal di ko sellal. Yow borom may yi del taqoo dolli ay may sëñ bu mag bii te koy teral di ko màggal. May gu dollil Cheikh Fàllu Cheikh Abdou Qadir li boroom xam ci xeeti may ak i xéewal. Yow boroom may yi del taqoo dolli ay may sëñ bu mag bii te koy teral di ko màggal. May gu dollil Saalih lu rëy lu ñu dul lim ci ngëneel ak xéewal yu sax yu ko teddal. Yow boroom may yi del taqoo dolli ay may Sëñ bu mag bii te koy teral di ko màggal. May gu dooleel Cheikh Moustapha dolli koy mbég, di ko yaatal te koy manal di ko naatal. Sant naa man samab sëriñ bi ma màggal, Yàlla naa sax cëlëf lu baax lam ma tànnal. Sant naa man samab sëriñ bi ma màggal, Yàlla naa sax cëlëf lu baax lam ma tànnal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ bu mag bii dama teral dolli may mbég, di ma leeral te may fegal di ma andil. Bur bi dul jeele may ko tey lépp loo am, kii mbég ak may yu sax ci moom di ko kennal. May gu dollil Abdul Ahad li boroom xam, ci ngëneel ak xéewal yu sax di ko dollil. Buur bi dul jeele may ko tey lépp loo xam, ci mbég ak may yu sax ci moom di ko kennal. May gu dollil Saalix lu rëy lu ñu dul lim, ci mbég ak may yu rëy fa moom di ko yéegal. Buur bi dul jeele may ko tey lépp loo xam, ci mbég ak may yu sax ci moom di ko kennal. May gu dollil Faadil ci tey li boroom am, ci ngëneel ak xéewal yu sax di ko màggal. Buur bi dul jeele may ko tey lépp loo xam, ci mbég ak may yu sax ci moom di ko kennal. May gu dollil ci bis bu set Abdu Qaadir, may yu dul dog te koy teral di ko féexal. Yow mi dul jeele may ko tey lépp loo xam, ci mbég ak may yu sax ci moom di ko kennal. May gu dollil Cheikh Moustapha li boroom am, ci ngërëm fàww muy taqoo gën a baaxal. Buur bi dul jeele may ko tey lépp loo xam, ci mbég ak may yu sax ci moom di ko kennal. May gu dollil Faadil ngëneel ak i xéewal, di ko màggal te koy teral di ko teddal. Buur bi dul jeele may ko tey lépp loo xam, ci mbég ak may yu sax ci moom di ko kennal. May gu dollil Abdul Ahad may yu rëy lool, di ko sellal te koy bégal di ko dollil. Buur bi dul jeele may ko tey lépp loo xam, ci mbég ak may yu sax ci moom di ko kennal. May gu dollil ci bis bu set Abdu Qaadir li boroom xam ci xeeti may yu mu foogul. Buur bi dul jeele may ko tey lépp loo xam, ci mbég ak may yu sax ci moom di ko kennal. May gu dollil Saalix ngëneel dolli koy may, di ko màggal te koy teral di ko tekkil. Sant naa lool ki may gisal, may na may leer, may na may mbégte, may taqoo di ko bindal. Sant naa lool ki tax ma toog fii fi Tuuba, moo ma barkeel amul moroom raw na am xel. Sant naa lool ki tax ma toog fii fi Tuuba, moo ma barkeel amul moroom raw na am xel. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahim. Yow mi may gindi may sawar ak a dëgmal, yaa ma dooleel te may xamal di ma dollil. Maa ngi lay ñaan nga sax di may sama waa ji lu ñu dul lim ci xeeti may ak i xéewal. Yow mi may dolli ay xikam di ma barkeel, di ma seexal te may teral di ma féexal. Yaay borom may yi, yaa ma jox li ma àndal, yaa dëkk ak saa sëriñ bi, yow yaa ko kennal. Maa ngi lay ñaan nga koy teral di ko màggal, di ko sellal te koy bégal di ko dollil. Dee ko wormal te koy matal di ko may yiw, dee ko jox lépp muy taqoo di la wéetal. Dee ko may ruu yi muy sawar gën a àggal, dee ko jagleel lu ñépp xam di ko màggal. Yow mi dul lott yaa ma may lu ma taqoo, yaa ma sellal ma sax ci moom di ko bindal. Dolli koy mbégte bis bu set di ko warmaal, dee ko barkel te koy manal di ko teddal. Dolli guy dolli kuy murit lu ñu dul lim, ci ngëneel ak xéewal yu sax yu ñu foogul. Dolli guy sàmm kuy murit di ko baaxal, di ko yaatal te koy bégal di ko naatal. Yow mi dul jeele tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko dencal. May gu dollil mboolem murit yu lu rëy lool, ci ndam ak mbégte sàmmu leen ba ñu yeggal. Yow mi dul jeele tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko tànnal. May gu teddal mboolem murit yi ci man mii, dolli leen jàmm ñuy sawar di ma dëgmal. Yow mi dul jeele tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko tànnal. May gu may aar may gën di xam tey taqoo am, tey sawar lool ci sedda way yu ñu neexul. Yàlla naa sax ci saa sëriñ di ko ñaanal, tey taqoo tuub te koy wayal di ko bindal. Yàlla naa yem ci saa sëriñ bi ma dooleel, di ko kennal mu may xamal lu ma leerul.
Sant naa lool ki tax ma toog làq ay leer, moo ma wéetal tamay manal mbir yu yombul. Sant leen Yàlla seen Borom, yéen murid yi, maa ngi koy sant tey taqoo di ko kennal. Sant leen Yàlla yéen murid, sant leen Yàlla seen Borom, yéen murid yi, maa ngi koy sant tey taqoo di ko kennal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahim. Yow mi may dolli ay ngëneel ak i xéewal, di ma leeral la leerutoon, di ma sellal. Yow mi may dolli ay ngëneel ak i xéewal, di ma leeral la leerutoon, di ma sellal. Del taqoo dolli ay ngërëm ak i xéewal suñ bu mag bii te koy teral di ko teddal. Dolli guy sàmm sa njaboot, dolli leen njub, sàmm leen lool ci xeeti mooy gën a baaxal. Sant naa saa sëriñ bi tax wal mi toogul, sant naa saa sëriñ bi tax may yi jeexul. Saa su may sant gis laneen lum ma andil, maa ngi koy sant bis bu set di ko bindal. Sama way yi yal naa ci sax di ko taqoo, yal na leeral yoonu murid di ko feeñal. Sama way yi yal nay mbégum sama waaj yi, sama way yi yal nay gisal waaju seenul. Sama way yi yal nay bégal xayra xalxin, moo di Ahmad mi mujj ñëw di ñu yeggal. Sama way yi yal nay bégal sëñ bu mag bi, muy taqoo reetanaa ma del gën a dëgmal. Sama way yi yal nay bégal ki ma dollil xéewal ak mucc, may sawar di ko kennal. Sama way yi yal nay taqoo dolli ay leer ay muridam, di leen soril lëf lu baaxul. Yow mi may dolli tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci li nga xam ci ndam ak ngëneel ak i xéewal, may guddul dog tamay dugal bépp naqar, di ma kennal tamay matal di ma baaxal. Yow mi may dolli tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam ci ndam ak ngëneel ak i xéewal, may guddul dog tamay dogal bépp naqar, di ma kennal tamay matal di ma baaxal. Yow mi may dolli tey mayal sëñ bu mag bi li nga xam ci ndam ak ngëneel ak i xéewal, may gu may dolli ab yar ak ngën gi teggiin, di ma dooleel tamay manal mbir yu yombul. Yow mi may dolli tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ndam ak may yu jeexul, may gu dollil saalix li mub li boroom xam ci ndam ak yiw te koy teral di ko dollil. Yow mi may dolli tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngërëm ak i xéewal, may gu teddal Cheikh Moustapha, dolli koy leer, dolli faadil luñ mëntalim di ko leeral. Yow mi may dolli tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngërëm ak i xéewal, may gu teddal Abdul Ahad, dolli ko yiw, Abdu Qadir mu koy teral di ko màggal. May gu teddal Abdul Ahad, dolli ko yiw, Abdu Qadir mu koy teral di ko màggal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi arrahmani arrahim. Sëñ bu mag bii moo tax ma toog, maa ngi koy xëy, moo ma dooleel ma yam ci moom di ko bindal. Yal na may sàmm, may sawar di ko ñaanal, muy taxoo sant naa ma yow deema ñaanal. Buur bi dul lottu tey mayal li nga xam ci mbéga kii may ak kii ngërëm ka nga dëkkal, may gu dollil Seex Mustapha mu yure yi lool, dolli ay may faadil te koy gën a baaxal. Buur bi dul lottu tey mana, buur bi dul lottu tey mayal li nga xam ci mbéga kii may ak i ngërëm ka nga dëkkal, may gu dollil Abdul Ahad li boroom xam ci ndam ak mbégte muy sawar di ma ñaanal. Buur bi dul lottu tey mayal li nga xam ci mbéga kii may ak i ngërëm ka nga dëkkal, may gu dollil saalih lu rëy lu ko reeloo ci ndam ak mbégte muy taqoo ami xéewal. Buur bi dul lottu tey mayal li nga xam ci mbéga kii may ak i ngërëm ka nga dëkkal, may gu dollil ci bis bu set Abdu Qaadir lu ñu dul lim ci xeeti may yu mu foogul. Buur bi dul lottu tey mayal li nga xam ci mbéga kii may ak i ngërëm ka nga dëkkal, may gu dollil saalih ngëneel ak i xéewal, di ko teddal te koy teral di ko naatal. Buur bi dul lottu tey mayal li nga xam ci mbéga kii may ak yi ngërëm ka nga dëkkal, may gu dollil ñooñuy sëriñ bi ma baaxal, mayu dul dog di leen teral ak a màggal. Buur bi Buur bi dul lott tey mayal li nga xam ci mbéga kii may ak yi ngërëm ka nga dëkkal. May gu dollil muriid yi leer ak i xéewal, dolli leen jàmm ñuy zikar ak a sellal. Buur bi dul lott tey mayal li nga xam ci mbéga kii may ak yi ngërëm ka nga dëkkal. May gu may sàmm may taqoo lam ma tànnal, tey taqoo sant bis bu set di ko kennal. Sant naa lool ki may teral fii fi Tuuba, moo ma dooleel te may wéral di ma àggal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi arrahmaani arrahiim. Sant naa lool Xaadim mi may dolli ay leer ak i mbégteem te may manal mbir yu yombul. Sant naa lool Xaadim mi may dolli ay leer ak i mbégteem te may manal mbir yu yombul. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko kennal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko sellal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko dooleel. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko màggal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko jagleel. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko feeñal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko sellal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko teddal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko may yiw. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko baaxal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko may ndam. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko seexal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko may tey. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko féexal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko may jom. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko naatal. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko may baat. Kooka mooy kenn, sun Boroom moo ko yaatal. Man ki may yokk moo ma aar dolli may may. Maa ngi koy sant tey taqoo di ko ñaanal. Xaadimay kenn, sun Boroom moo ko kennal, moo ko baaxal te koy teral di ko yaatal. Xaadimay kenn, sun Boroom moo ko kennal, moo ko jiital te koy manal mbir yu yombul. Xaadimay kenn, sun Boroom moo ko kennal, moo ko dooleel te koy matal di ko dollil. Sama ruu gi jox naa ko tey ki ma teddal, may ma ay may yu may teral di ma yéegal. Saa su may sant gis laneen lu ma andil, may na mag wér ma yam ci moom di ko kennal. Saa su may jublu saa sëriñ di ko bindal, gisi xéewal yu may teral di ma toogal. Yow borom may yi dee ko may may, yow borom may yi dee ko may lu ñu dul lim, ci ngëneel ak xéewal yu sax di ko jàmmal. May gu may aar te may xamal di ma dollil, tey xamal ñépp saay bayit ba ñu dëgmal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi arrahmaani arrahiim. Sëñ bu mag bi dama teral dolli may may, moo ma dooleel te may manal di ma dollil. Sëñ bu mag bii dama teral dolli may may, moo ma dooleel te may manal di ma dollil. Maa ngi koy sant tey taqoo di ko ñaanal. Maa ngi koy jublu tey sawar di ko bindal. Yow mi dul jeela del taqoo dolli ay may. Sëñ bu mag bii ci bis bu set di ko kennal. Dolli guy tax mayam ci moom bañ a ëppal. Di ko màggal te koy jëfal di ko dégmal. Yow mi dul jeela del taqoo dolli ay may. Sëñ bu mag bii ci bis bu set di ko kennal. Dolli guy dolli saak sawar dolli ma aar. Dolli mag njub te may manal mbir yu mu yombul. Yow mi dul jeele teel taqoo dolli ay may. Sëñ bu mag bii ci bis bu set di ko kennal. Dolli guy dolli kuy murit ci samay way. Xéewal ak mucc muy dëgër di ma ñaanal. Yow mi dul jeele del taqoo dolli ay may. Sëñ bu mag bii ci bis bu set di ko kennal. Dolli guy yokk say bayit dolli may may. Tey xamal ñépp ngën gi yoon ba ñu dëgmal. Man ki may ràmmu may sawar tey taqoo bég. Moo ma reexal ta may bégal di ma dollil. Sëñ bu mag bii amul morom, raw na am xel. Moo ma dooleel te may manal di ma seexal. Sëñ bu mag bii moo tax ma am ngën gi xéewal. Moo ma tekkil te may teral di ma yéegal. Sëñ bu mag bii amul morom, raw na saa maam, raw na saa baay, moo may fegal di ma andil. Sama ruu gi jox naa ko man ki ma yaatal.
Di ma teddal ta may manal di ma baaxal. Amutum kem, Yàllaa ko may, moo ko kennal, moo ko sellal ta koy matal di ko wéetal. Yàlla mi kenn moo teral sëñ bu mag bii, moo ko dooleel ta koy manal mbir mu yombul. Yàlla mi kenn moo matal sëñ bu mag bii, moo ko barkel te koy xamal lu ñu leerul. Sama ruugi jox naa ko man ki ma leeral, di ma dollil te may teral di ma yaatal. Sama ruugi jox naa ko man ki ma leeral, di ma dollil te may teral di ma yaatal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rrahmaani rrahiim. Sant naa lool ki tax ma toog, moo ma leeral, moo ma baaxal te may xamal lu ma leerul. Sant naa lool ki tax ma jag, moo ma dooleel, moo ma barkel te may manal mbir yu yombul. Sant leen Yàlla seen boroom, sama gaay yi, ci samay way te yem ci sëñ bi ñu teddal. Man xasiiday sëriñ bu mag bi ma yaakaar lay taqoo faw tey sawar di ko ñaanal. Man samay way ci moom la jëm di ko kennal. Waa ji koy jàng làqi mbég ak i xéewal, ndax sëriñ bii moo may xamal di ma dollil ci xasiidam mayam ci moom di ko bindal. Yow mi moom ruuyi tey mayal sama waa ji li nga xam lépp ci ngëneel yoo ko tànnal, may gu dollil muriid yi mbég ak i xéewal, dolli leen jàmm ak salaam ba ñu yeggal. Yow mi dul faatu, yaa ma may, yaa ma teddal ci sëriñ bi tamay xamal di ma leeral. Yaa di ab buur boo xam ne nii raw na am xel, dolli waatal sa waaja mbég yu mu foogul. Dee ko màggal te koy teral di ko sellal, dee ko dollil sa xam ci may yoo ko tànnal. Yow mi dul jeele tey mayal lépp loo xam, sëñ bu mag bii ci xeeti may yu ko teddal. May gu may gindi may taqoo la ma tànnal, di ko bindal te koy wayal di ko neexal. Yow mi dul jéele tey mayal lépp loo xam, sëñ bu mag bii ci xeeti may yu ko teddal. May gu leeral yoonu muriid, dolli leen yiw ak i xam-xam ya gën ci ñoom ak i xéewal. Yow mi dul jeele tey mayal lépp loo xam, sëñ bu mag bii ci xeeti may yu ko teddal. May gu may yokk may sawar di ko kennal, di ko bindal te koy wayal di ko dëgmal. Yow mi dul jeele tey mayal lépp loo xam, sëñ bu mag bii ci xeeti may yu ko teddal. May gu may dolli xam-xam ak may yu sax may gu may dolli xam-xam ak may yu sax rëy, di ma dooleel ma koy wayal di ko bindal. Yow mi dul jeele tey mayal lépp loo xam, sëñ bu mag bii ci xeeti may yu ko teddal. May gu may gindi may sawar gën a am leer ak i xéewal te koy jëfal di ko kennal. May gu may gindi may sawar gën a am leer ak i xéewal te koy jëfal di ko kennal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rrahmaani rrahiim. Man ki may ràmm mooma aar di ma reeloo, sëñ bu mag bii dama xamal di ma leeral. Maa ngi koy sant tey taqoolam ma tànnal, mooma dooleel ma yam ci moom di ko bindal. Sëñ bu mag bii amul moroom, raw na am xel, mooma barkeel tamay xamal di ma teddal. Sëñ bu mag bii dama xamal dolli may may, maa ngi koy jublu ci bayit di ko ñaanal. Yow mi dul jeele may ko leer ak i xéewal, dee ko kennal te koy teral di ko dollil. Yow mi dul sonn dee ko may lu ñu dul lim, dee ko màggal te koy bégal di ko kennal. Yow mi moom lépp dee ko may sunu ruu yi, dee ko sellal mu jëm ci yow di la wéetal. Yow mi xam lépp dee ko aar di ko teddal, dee ko may may yi muy dëgër gën a dëgmal. Yow mi may gindi may taqoo di la dëgmal, may ko tey jii mbooleem lu baax loo ko tànnal. Yow mi may dolli dee ko may lépp lu yiw, dee ko warmal te koy manal mbir yu yombul. Yow mi dul sonn del teral sëñ bu mag bi, di ko dollil ngëneel yu rëy di ko kennal. Yow mi may dolli may sawar del taqoo may sëñ bu mag bii lu rëy ci moom di ko dollil. Yow mi may sàmm del taqoo dolli ay may sëñ bu mag bii te koy manal di ko leeral. Yow mi moom lépp del xamal sëñ bu mag bii Di ko teddal te koy teral di ko yéegal. Yow mi may gindi del matal sëñ bu mag bii, di ko baaxal te koy wéral di ko yaatal. Yow mi dul jeele tey mayal sëñ bu mag bii li nga xam lépp ci ngëneel ak i xéewal. May gu dollil Seex Mustapha may yu dul dog, dolli Faadil ngëneel yu sax yu mu foogul, dolli ay may Abdul Ahad ak i xéewal, Abdu Qaadir mu koy teral di ko dollil. Tey taqoo dolli bis bu set saalihuy mbég ak ñoñiy sëñ bi ñuy gërëm di ma ñaanal. Tey taqoo dolli bis bu set saalihuy mbég ak ñoñiy sëñ bi ñuy dëgër di ma ñaanal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, Diyaa u Shaakiriin bi nga xam ne Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko bind jëmale ko ci Borom Tuubaa, qaada lahu llaahu Maxtaar lahu.